Loolu politiquement laa lay wax de. Fi mu toll nii, benn bu ñu sañoon yëf yi day tasaaroo comme ñoom seen làng ji ni mu tasaaroo.
D'accord. À rappeler que ni vous suivez votre émission du jour avec comme invité Cheikh Ousmane Touré, comme ni ñu koy defee mercredi bu jot, ngir mën a waxtaanee ak li nga xamante ni moom moo di actualité phare bu réew mi. Cheikh bi, ginnaaw ba ko ñu bëri sàkkoo, ñu bëri jàppee ko comme injustice, depuis lors gisuñu Ousmane Sonko vaquer à ses occupations. Finalement levé nañ li nga xamante ni moom moo di barricade yi amoon foofee ci cité Kër Gorgui. Ginnaaw ba ñu njëkkee levé barricade yi nekkoon à l'entrée, finalement levé nañu yëpp. Bu ñu yeewu rek gis ñu levé ko. Gis nañu après sortie bi nga xamante ni chargé de protocole am bi def na ko, muy Jibi, yëkkati ay kàddu ci turu ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Mais dafa am lu ñu jaaxal depuis lors. Di nga ñëw léegi sa appréciation par rapport ak barricade yi ñu levé, mais aussi dama bëgg nga boole ko ak jamono jële dëgg-dëgg fan la Ousmane Sonko nekk, parce que moom personnellement dégguñu ko mu wax, te dégg nañu ñeneen def ay live. Tout à l'heure rek Kaliphone mi ngi def live di xam le ni Ousmane Sonko mu ngi ci, nekkul këram. Yow, loo ci jàpp ak lan moo ci dëgg dëgg dëgg?
Men këram Ousmane Sonko du koo xam ne mun nga ko arrêté te kenn du ko yëg quand même. Comme yoo xam ne waxi dof la. Ousmane Sonko ni mu toll, xanaa amul mbokk, xanaa dëkkut ak ay nit quand même. Dafa am yoo xam ne en fait su ko nit di wax, yow nga di ko déglu rek, yow war nañ laajte ndax sa bopp bi, sa nag yi ni yi naani woon yëpp ñëw nañ.
Mais ndax jotul tamit Ousmane Sonko wanewu ni maa ngi nii?
Non, xam
nga jàpp ni tey ji nekkuma sama kër, ma jàpp maa ngi nii.
Xam nga mbir bu nekk ak temps ak temps. Su fekkee Sonko bu communiquer, dafa am nu mu war a communiquer. Su fekkee période bi warul communiquer noonu, du génn. Su fekkee période bii nii am na ay médiateurs yu nekk ci biir di dox, mënut a communiquer, dañuy xool lan mooy suite boobu. L'État vient de poser benn acte d'ailleurs bu ñuy saluer, donte acte illégal la bu ñu yàgg dénoncé, ndax barricade kër jàmbur te amul benn décision judiciaire bu ko joxe, du résidence surveillée, du dara. Ñu xëy bis barricade kër jàmbur, nu mu tudd, enfreindre ay liberté am. Buñ ko tegee dañ koy saluer quand même, parce que du moom rek moo ci doon loru, njabootam ñu ngi ci doon loru. Léegi nag moom day toog déglu écho yi ñu am que ne am na ñuy dox jàmm seen diggante, ñu ngi ciy tudd ay président, ay kilifa état feneen ak feneen, ay pays étrangers, ñu ngi toog di déglu suite bi lan lay nekk. C'est tout à fait normal Sonko nekk ci mutisme bi, mais jàppal ne comme ku mel ne Pape Alé ba mu ci communiqué démb di wax ni Sonko ngi këram rek, jàppal ne mu ngi këram.
Mais Cheikh bi, c'est-à-dire su ma la déggee ni nga xanaa yow dégloo explication bi nga xamante ni suñu autorités yi waxoon nañ ko, c'est-à-dire boo nee décision bu illégale te ñoom wax nañ leen te ndogal la bu nga xamante ni donte ni donte ni notifié Waa, xaaral ma ñëw.
Décision boo xam ne kenn mënu ko justifier.
Donte ni notifié wuñu ko, donte ni xaatimuñ ci ab communiqué pour wane lu waral tey jii ñu jël bi lépp ndogal, mais wax nañ ko, nee nañu état am na droit tey jii jël ndogalu neutraliser une personne bi nga xamante ni peut-être jàpp nañ c'est une personne susceptible de semer ay troubles ci dëkk bi, pouvant même aller jusqu'à enfreindre li nga xamante ni moom mooy suñu kaaraange réew. Ñoom foofee lañ ko teg, ci logique boobu lañ ko teg.
Teguñ ko ci droit kon, parce que yow bu fekkee ne yow da ngay mun a créer trouble à l'ordre public, yow sa place du résidence surveillée, kaso la. Dañ lay arrêté, vous êtes en état d'arrestation, vous êtes en état de résidence surveillée. Mënuñ la jàpp nii rek ci non droit di dem ak yow.
Mais dans ce cas là avocat yi dañ ci amoon benn rôle bu ñu ci waroon jouer, parce que ñoom, c'est-à-dire dégg nañ fi sax le ministre de l'Intérieur bu leen xaw a défier lu ni mel. Bu fekkee ay avocat am ànduñu ci, mun nañ saisir la justice. Xamatuma ndax ministre de l'Intérieur moo ko wax wala ndax le ministre de la justice.
Foofu moom c'est aux avocats de Sonko d'apprécier ndax ñoom bu ñu demee justice contre l'État du Sénégal danañ gagner ou pas. Nag quand même loolu àddina bi amul ku ko rafetlu. D'ailleurs looloo waral ñu génn di ko justifier wu noonu. Quand même droit Non, c'était pour justifier droit.
Ah, parce que seen sortie da nga jàpp ne ko doon justifier.
Droit la penda moomu ma ko, keneen moomu ko. Dafa am ay lois yu ñu établir yoo xam ne du régime bi moo ko fi def, fii la ko fekk, yu wax situation bu nit ki di maanaam di nekkee, boo enfreindre ay droit am pour tel ou x ou y raison moo koy waral.
Mais bëggoon naa quand même, comme ñoom tey jii ñëpp jàpp ngeen ne lu ni mel injustice la, ay avocats moom mu am ay, c'est-à-dire les meilleurs avocats du Sénégal yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk pour di ko défendre. Donc jàppoon tey jii la logique voudrait que su fekkente ji ndogal bi ñoom ànduñu ci et que jàpp lu ni mel moom wax dëgg neex Yàlla waxuñu yoon par rapport ak ñoom explication bi ñu joxe que ni ñoom en tant que tey jii état garant de la sécurité des personnes et des biens am nañ ci droit, mais ñoom waroon nañu wane ci àdduna wërngal képp que ni jaarale ko ci yoon.
Koo nanguwul Yow koo nangul certificat médical di nga ko nangul leneen.
Waaw, mais ñu def ñoom li nga xamante ne moom la leen yoon may.
Waaw, mais loolu ñoom ñooy apprécier nag ndax jar na ko wala jaru ko. Loolu moom ñoom ñooy apprécier, mais nit koo xam ni certificat médical bu docteur joxe, am tampon, am signature, justice reconnaître lu ko, Est-ce que danañ ko reconnaître leneen? Ousmane Sonko, c'est une personne boo xam ni devant la loi rarement lañ koy nangul ay droit am. Du lu ma wax, c'est des faits. Bis yaa ngi fii. Donc quand même am na yoo xam ne des
Après barricade yi, la nga jàpp ni moom moo ci war a tegu? Am na la ñuy jàpp ni fu mu ne ni ko Sonko
Libération des gens.
Mënees nañ ko teg loxo à tout moment.
Non, man gëwuma. Non, man li ma jàpp mooy après barricade yi, la ciy topp mooy dañuy gën a dox jëm ci luy décrisper tension bi, mooy libérer yenn responsables yi ak yenn nit yi nga xam ne jàpp nañ ni c'est pour des délits politiques lañ leen jàppee. Au final, man li ma souhaité, man xaw ma ndax dana am ou pas, mooy poignée de main entre Macky ak Sonko, ndax ñaari doomu réew mi lañ yu bëgg réew mi, yu bëri dox seen diggante, mais réew mi leen sut. Élection mënta am te Macky Sall décidé wu ko. Bu nit ñi doon wàcc asamaan si sax mënta am, moom mooy décidé organiser ko. Élection mënta am te sécurité amul. Sonko, gis nga ni souvent bu newul ci jàmm, réew mi du am sécurité. Ñaar ñooñu foog ñu waxtaan. Man dama jàpp ni c'est pour le bien du pays et que le président doit marquer l'histoire vers une grande sortie. Man loolu laa bëgg man. Loolu mooy sama souhait.
Mais ndax quelque part bi ñu njëkkee libéré ki nga xamante ni moom moo di El Malick ak ki nga xamante ni moom moo di Bassirou Amine Birame Souleye Diop, est-ce que quelque part mënuñu jàpp ni c'était comme pour peut-être décrisper?
Comme ni nga ko waxee dugal foofu. Mais tamit jàppal tamit ne ñaar Waaw, am nañu ko dugal foofu, xëy na fa la bokk, mais on attend plus.
ñooñu jël bi dem dogal. Mais yow boo ci jàpp?
Man loolu laa jàpp. Non, man dama jàpp ne c'était pour décrisper tension bi quand même. Parti mënoo jël responsable yëpp dugal leen kaso. Loolu gëj na am depuis jamono yi ñoom nu mu tudd, ñoom parti kii nu mu tuddati, parti bi nekkoon dans la clandestinité, damay fàtt tur bi.
Mais oui.
Xanaa dégg.
Mais ci loolu, ñoom bu ñu njëkkee def loolu, ndax jàpp nga ni fu mu dinañ continuer rek ci di bàyyi di bàyyi di bàyyi?
Waaw, man loolu laa jàpp, ndax defoon nañ ko, c'est pas une première, mars 2021.
Mais bàyyi nañu ñaar.
Mars de ñu ngi bàyyi ñeneen, ñu ngi bàyyi ñeneen.
Ku ci nekk sa cas bokkut ak sa cas morom.
Bàyyaat nañ sax, bàyyaat nañ ñeneen responsable, ñu ngi bàyyi quoi.
Yan yeneen responsable lañ
Na benn responsable bu nekk Tivaouane, je pense, xaw ma Rufisque, bu ñu bàyyi démb. Ñu ngi bàyyi, ñu ngi bàyyi. On va faire des
Kon mun nañ jëm ci ñu bàyyi Bassirou Diomaye Faye.
Mun nañ jëm ci ñu bàyyi Fadilou Keita, bàyyi Diop Taïf, bàyyi Nit Dof, bàyyi gaa yooyu yëpp. Maa ngi leen di nuyu de passage, bàyyi Cheikh Bara Ndiaye, dëkk bi ñëpp nekkaat ci jàmm, plateau yi nit ñi di fa wax programme ak débat d'idées. Jeex na, mais Sénégal sonn na quand même ci débat.
D'accord, mais Cheikh Ousmane, lan moo tax gëmoo ni teggi ni ñu teggee barricade yi, li ci war a topp moo di dem jàpp ci Ousmane Sonko?
Jàppi Ousmane Sonko ci barricade, jàppi ko moo gën a yomb teggi ko jàpp ko di. Man dama am xel di xalaat nag.
Mais ba tey, mais waaw, mais ba tey mun na nekk ci cadre décrisper bi ngay wax nii.
Dér dér, xaaral Sonko da nga ko barricade woon Sonko da nga ko jàppoon pour tënk ko quoi, maanaam pour neutraliser.
apaiser les tensions. def ko d'une manière très subtile.
Xanaa koo bëgg jàpp ci neutraliser ko moo gën a yomb ko bëgg ko neutraliser wu quand même. Teg dispositif jàpp ko moo gën a yomb teggi dispositif jàpp ko.
Mais mun nañ ko teg Tam pour
Non. Non, waxuma ni mënul ne de, non, waxuma ni mënul ne.
Mun na nekk seen stratégie.
Non, li xel nangu laa Déedéet, déedéet, li xel nangu laa.
pour que cas bi bañ a metti. Génn feneen fu ko gars yi foogeewul.
Soo jëlee Waaw, c'est possible, mais xel jàppul loolu.
Mun na nekk, c'est possible.
Soo jëlee aspect sécuritaire, maanaam stratégie wu force de défense yi, neutraliser jàpp la moo gën a yomb bañ la neutraliser jàpp la quand même. Boo ko isolé, nit ki boo ko isolé nga ëpp chance jàpp ko ko buñ ko isolé wul. Wala biñ koy jàpp dañ ko isolé, otoom dafa génn.
Mais lan nga bëgg wax foofu concrètement? C'est-à-dire da nga jàpp ni kon kon condamnation bi nul Na.
Man dama jàpp ne on va vers une décrispation. Man condamnation bu man dama jàpp ne tout est nul.
Loolu nga bëgg a wax.
Man moom procédure bi baaxul, le foofu dara baaxul.
Ah, mais même bu baaxul, même bu baaxul, façon condamné nañ ko. Dafa war a fu mu ne dem kaso. Se constituer comme prisonnier. Yoon def li nga xamante ni mooy liggéeyam ak ay avocat am.
Sonko mun na constituer Sonko mun na constituer prisonnier, ànd ak ay avocat am, dem delluwaat këram te doo xëy.
Waaw, moom laa la wax.
Waaw, moo tax man la, maanaam yéen li ngeen di xaar dugg këram na ko nuut jàpp, gëwuma ko. Ginnaaw bi ñu lever barrière yi, te le temps est meilleur juge. Bu yàgg laa la annoncé woon médiation mi ngi avancé, teggi nañ barrière yi, li ci kanam
Xam nga da nga wax léegi lu am solo sa biir wax. Sonko mën na constituer comme prisonnier, dem ànd ak avocat am, génnaat te kenn du ko yëg. Est-ce que du lu ni mel moo am ci suuf te kenn yëgu ko? Moo waral tey gi ñenn ñi doon wax ni Ousmane Sonko nekkul këram.
Ousmane Sonko heure buy dem di constituer prisonnier dana communiquer ak waa parti.
Mun na bañ a communiquer.
Non, Sonko n'a jamais posé benn acte devant les juridictions lu lié ak avenir politique am te waxu teg ay nitam. Sonko léppam dafa limpide, léppam dafa transparent.
Non, loolu Cheikh yow yaa koy
Non, du li may wax, non, c'est des faits. Non, li ma gis.
Mais yow loo gis la.
Waaw, li ma gis.
Oui.
Li ma gis.
C'est pas dit que ni lépp lu muy posé rek mu leen koy wax.
Non, li ma gis laa la wax. Li ma gis, lépp lu muy posé, il communique avec ses sympathisants. Ba mujj gi lu ngeen doon wax dafa bëri wax. Chaque instant mu taal caméra yi wax. Donc il communique. Daraam lëndëmul. Lu mu def dana ci wax.
Le moment venu.
Foofu daal moo tax nga teg ko ci foofu, ci foofu.
Waaw, man de foofu laa ko teg.
Ci foofu nga ko teg pour dire que ni tey jii si se constituer comme
Jàpp naa ne bés bu waree dem, dana génn na danaa dem Tant, tant, tant.
dina ko dina ci communiquer. Est-ce que dina ci communiquer su boobaa, sachant que ni dafa wax ni du mës a dem kaso?
Waaw, man loolu laa jàpp.
Xam ni tey gi su ko waxee loolu defetam la.
Non, Man du ma dem kaso.
parce que boobaa la mu waxoon la mu waxoon ak acte bu mu posé dafay dafay wute.
Sonko fu mu ko waxee? Sonko waxul Sonko waxul du ma mës a dem kaso de.
Non, dama ni waxul ni du mës a dem kaso.
Waaw, non.
Mais bu ñu gisee Waaw, d'accord.
Loolu nga wax léegi moo tax. Kon dangaa juum.
Waaw, kon dama juum. Xaaral ma rectifier ko, wax dafa metti. Waxul ni du ma mës a dem kaso. Mais wax na fi tamit ni d'accord ci justice. Wax na fi tamit ni condamnation bi ñu ko def nii ay waxi caaxaan la. Kon loolu mooy wane ni àndu ci. Et que fas yéenewul tey jii pour dem constituer comme prisonnier. Bu ñu gisee depuis Non, waxuma ni wax ko, man maa la wax ni la acte yi mu posé nii.
Non, waxul ne fas
Loolee lay wane. Bu ñu gisee depuis lors Bu ñu gisee depuis lors mu ngi toog këram tranquille, ni pat ànd ak état, ñee jël si wuñ ko, moom it demul, sachant que ni moom si se constituer comme prisonnier ci saa si jugement bi dafay nul, ñu daal di koy jugé waat, mu yombalal la tâche.
Loolu sa xalaat la yow. Waaw, loolu bokkut ak nu mu tudd, loolu bokkut ak nangu décision bi, dem tëdd kaso, dem tëdd penam, loolu bokkul. Les choses bougent quand même.
Waaw, maa ngi ñëw sama question, may ma daaneel tuuti. C'est-à-dire dama la bëgg wax ni la lu ni mel tey jii xam na ni moom bu ko posé woon dina faciliter la tâche à ses avocats. Mais defu ko malgré tout parce que logique, parce que ci
Yow li nga jàpp ne defu ko.
D'accord.
Waaw.
Ah, Cheikh bi, yaa ngi ñëw.
Waaw, mooy li ma wax.
Yaa ngi ñëw.
Yow jàpp nga ne defu ko parce que jàpp na ni il est victime d'une injustice. Mooy dañu bari, xaaram wax la. Sonko n'a jamais refusé de déférer à une convocation. Ci anam bi ñu ko xëy imposé la dul nangu, barricade ko, encadré ko. Bis man gëm naa ni levé nañ barrière yi, da ngay xëy si yeewu mu ne la jour temps laay dem.
C'est-à-dire moom laa lay wax. Ni la acte yu mu yàgg posé depuis lors. Wane ni tey jii ànduma ak justice. Kon loolu wane na ne tey jii moom fas yéenewul dem constituer comme prisonnier. Même si changement waa xaaral ma ñëw.
Loolu Conclusion la.
Waa xaaral ma ñëw.
Déedéet. Maanaam li nga def nii.
Waa xaaral ma ñëw, waa xaaral ma ñëw. Même si Changement mun na am à tout moment, mun na dem ba ci biir.
ñëwal.
Xam ni tey jii moom li mu analyser ni baaxul, xam ni fu mu jëm ni baaxul. Mu dëppaat. Mais dama ni ndax tey jii li mu xas ba wane nii du waral même s'il voulait se constituer comme prisonnier mun na ko def en douce, kenn bañ ko yëg?
Non, Non, man jàpp dama jàpp ni waaw loolu Li nga wax ne analyse, mais man dama jàpp ne heure bi constitué prisonnier dana ko wax.
Comme yéen ni ngeen koy xaaree ci moom. wax ni il est transparent, lépp daf koy wax.
Man loolu laa jàpp, wax dëgg fa neex Yàlla, loolu laa jàpp.
D'accord. Loolu am nga ci droit. Ñu lever barricade mi, ñenn ngi jàpp ni fu mu ne ni kon coow li jeex na, coow li fay na, condamnation bi dañ koy annuler, parce que sànq yaa ngi koy wax, am na ñu nga xamante ñi ngi nekk def médiation ci biir. Mais lu waral tey ji ñu jàpp ni wala boog ñu gëm ni médiation bu ni mel mun na dem tey ji ba indi ñu annuler carrément li nga xamante moom moo di une décision de justice.
Parce que loolu rek mooy porte de sortie bi mën a nekk.
Lu musta am.
Loolu rek mooy porte de Maanaam loolu rek mooy porte de sortie bi fi nekk pour la stabilité du pays.
Yomb na de.
Ah, du yomb, c'est des faits. Sur maanaam réalité la bu ñuy dund. Loolu yomb wala dara, c'est des faits. Yaa ngi ko wax léegi, ñu ngi ko condamné depuis kañ? 50 et quelques jours mi ngi këram. C'est une première. Pourtant kenn waxul ne yomb na. Dafa am réalité bu imposé loolu. Faut faire avec cette réalité là. Maanaam réalité doo ko renier, da lay indil problème.
Mais ñiy def médiation lan lañ nekk di lijjanti ci suuf ba lu ni mel war a mun a am wala boog ngeen war ko war a mun a njort.
Et d'ailleurs loolu xaaral ma ñëw xaaral ma développé et loolu Et d'ailleurs loolu mooy indi problème bi yëpp ñu dund, mooy l'État wala le régime en place n'a jamais voulu reconnaître réalité bi am. Sonko, c'est une réalité, jàppee ko comme réalité boobu. Loolu mooy indi jafe-jafe yi nekk yëpp tey. Mais dès le début buñ ko jàppee woon maanaam à sa juste valeur, réalité bi mu doon, impasse bi ñu nekk ni tey duñ ci nekk.
Mais dama ni lu tax ngeen jàpp ni moom Sonko war a mun a spécial à ce point ba tax tey ji ñi nga xamante ni ñi ngi
Parce que il est spécial. Sonko est le seul bu ñu condamné mu nekk këram. Loolu du maa ko wax, c'est déjà spécial.
D'accord, c'est le seul bi ñu condamné mu nekk këram, mais ndax il sera le seul bi nga xam wala boog ndax mun nañ jort ni il peut être le seul bi nga xam ne dañ ko condamné à 2 ans de prison, ñu war a yeewu un jour ni annulé nañ carrément li nga xamante ni moom moo di décision de justice bi sans pour autant mu poser acte yi nga xamante ni moom moo ci war?
Non, dana poser acte. Décision de justice bi bëri na lu ko mën a annuler te sax moom duñ ko jàpp. Liñ ko maanaam liñ ko condamné, suñ ko voté à l'Assemblée it retiré ko comme délit. D'ailleurs maître Doudou Ndoye mi ngi ko doon wax, Sonko n'a pas besoin de se constituer prisonnier. Voix yi bëri na, du rek foog ñu teg ko loxo. Voix yi bëri na quand même. Xam nga maître Doudou Ndoye du Sonko, mais dafa wax solution pour ñu dem ci jàmm. Penda, yow soxlawoo jàmm, man soxla naa jàmm, ñun ñëpp a soxla jàmm.
Ñëpp a soxla
Waa jeex na. Yow soxla nga jàmm, man soxla naa jàmm. Toog nañ fii mënuñ tourner. Ñun ñëpp a soxla jàmm. Jàmm jooju nag am na ay solution yu bëri. Nit xola mbir doo ci rëy, da nga koy jël à sa juste valeur. Responsabilité boo ko amee da ngay flexible. Doo taxaw rek
na wax depuis sànq moo di yow daal ci tënk daal, pour le bien de tous, jugement bi dañ ko war a annuler, mu jeex, mu jeex quoi.
Pour le bien du pays dañu war a jéggi jugement bi te demut fenn.
Koo wowoon pour viol, dem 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 ba mujjee ko corruption de la jeunesse, loo xam ne nee nañ musuñ ko condamné kenn ci réew mi. Kiñ mujjee dégg kiñ ko condamné siècle yële la doon. Waa, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Ñeneen ñi nga xam dañ leen condamné ñoom xanaa?
Kenn condamné leen ci
ñoom ñoom lu ñu war a def?
Ñoom respecté nañ seen
Ñeneen ñi nga xam dañ leen condamné, ñi nekk ci kaso bi, ñoom lu ñu war a def ñoom it?
Ah, loolu moom laaj naa la
Bu fekkee ni Sonko spécial ba tax dañoo war a annuler li nga xamante ni mooy jugement bi, nga ni pour le bien de tous.
Xam nga Sonko Xam nga Sonko liñ ko condamné, liñ ko accusé woon viol la, du dëgg?
Ñeneen lu ñu war a def?
Répétitif sous menace d'arme. Ñu ngi mujjee corruption de la jeunesse. Dañ ko bàyyi.
D'accord, loolu sa gis-gis la, je respecte. Cheikh bi, ci cadre Ousmane Sonko la ñuy, ci cas Ousmane Sonko la ñuy taxaw ba tey. Xam nga ni actualité bi daf ci bokk aussi livre Madiambal Diagne bi mu génnee jëmale ko ci Ousmane Sonko, Adji Sarr, tuddee ko l'histoire, les confidences inédites. Donc jot na waxtaan ak Adji Sarr, xaati na livre am, bind fësal ko keroog, def na journée de dédicace bi, ñëwaat na ci lu waral mu xaatim.